Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii, yaakaar naa fii moom si Mbaaw la bokk la, su ma juumul. Fii tamit si kër Mbaye Fall la bokk. Ñu ngi kër Mbaye Fall en seet si fi nag benn champion ndaanaan, ndogu mbër nag la ñuy wax Papa Ndiaye. Waaye champion bi nag xaw ma dafa lekk te suurul, xaw ma nu mu demee noonu, waaye daal mu ngi toog rek di noppi. Ñu naan ko Zo Technique, nekk nag phénomène boo xamante ni tey lamb mu ngi koy bàyyi xel ci ay nombre de combats yi muy def te boole ko ay victoire. Waaye lamb mu ngi koy bàyyi xel si maanaam tey bu waxee sax, yaakaar naa da ngay gis ñi di ko TikTok, di ko challenge, te loolu yaakaar naa ne c'est pas donné à n'importe qui. Champion bi Zo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Boucar, di nuyu sa cameraman bi Pape, di ko wax comment tu vas. Waaw, di nuyu gaa yi fa teew, ay Modou Gueye, di nuyu Bac, Pape Fall, Ngañ, Mbay Venta, Bàcc Touré ak Matar. Waaw, di nuyu ay ñoom Njuga, ñoom Mor Gueye, di nuyu seen.
Zo nag di nga wax bu baax de, xanaa ndogu bi xanaa da ngaa suurul bopp.
Non, suur naa sax, xam naa baat bi xawoon woowoon ci pëccëg bi rek ngir koor gi, waaw.
Naka ngay dundee koor gi?
Ah, ci ñàkk pexe rek, di ko maintenir rek, waaw.
Nii nii yaa ngi woor nii?
Waaw, maa ngi woor nii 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 de, waaw.
Ñaata fan nga amagum?
Kañ la ñu war a am une semaine? Kii war naa am ñaata jour?
Non, yow ñaata jour nga am yow?
Man am naa ñett.
3 jours nga woor.
Waaw.
Depuis kañ nga commencé koor kon?
Kii lundi.
Waaw, yow lundi nga woor yow?
Waaw, dimanche laa woor, dimanche.
Dimanche ak tey ñaata fan la?
Dimanche, dimanche. Tening, talaata, alarba, alxames, jumaleng. Waaw, jumaleng tey.
Waaw, muy ñaata fan?
Muy 7 jours.
Zo Technique nee na dimanche la woor ba tey mu am si moo yaa ngi 6 jours nga amagum daal kon.
Waaw, 6 jours.
6 jours.
Waaw.
Mais koor gi naka nga koy dundee? Da ngay woor di tëdd wala da ngay woor di liggéey?
Damay woor di liggéey, damay woor di liggéey.
Di liggéey?
Waaw.
Zo, yow mi niroo ku ñeme xiif de.
Ah, dama ñàkk pexe kay, kenn ñamul xiif.
Waaw.
Waaw, xam nga ne nga yenn ba ngoon jot lekkoo kay.
Lekkoo naanu.
Waaw, xam na loolu nattu Yàlla la rek. Waaw, looloo tax ñi koy jéem di ko maintenir rek.
Mais yaa ngi koy gérer daal.
Maa ngi koy gérer ndànk-ndànk de, waaw.
Ndogu gi nu muy demee, lan ngay ndogoy?
Ndogu bi comme ni ñi fekkee nii rek, noonu la ko bàcc di ñu ko defalee quoi.
Ah, bàcc mooy gérer ndogu la chaque jour.
Waaw, mooy gérer ndogu li chaque jour.
Des fois nga ndogoo ginaar, des fois yàpp wala lan ak lan wala jën.
Waaye bu mu commencé ba léegi yàpp rek.
Yàpp rek.
Waaw, gisoon nu mu amee changement temps yi.
Waaw, temps yi moom xaw nga diis tuuti de.
Waaw.
Mais est-ce que Zo tey jotul Zo développé? Zo da nga war a développé, da nga war a ëpp nii.
Waaw.
Yaa ngi entraîné normal?
Maa ngi entraîné normal kay.
Yaa ngi dugg salle normal?
Tàmbale naa am mois bi nag.
Kon ba Zo nekkee Zo ba tey mu ngi door a commencé def salle.
Waaw, maa ngi doog a dugg salle.
Da nga doon daw noonu physique noonu yooyu rek, appui avant yooyu rek.
Waaw, daw noonu physique noonu, àggali ko ci saako ciment yi.
Saako ciment yi.
Waaw.
Mais jot na nag Zo dugg salle tey mën a defar yaramam nag, parce que gis nga yow, gis nga mbëri seen état ni ñu mel, gis nga bu ñu sumee ko ni ñu mel, foo ngay entraîné dugg salle.
Waaw, looloo tax ma tey la sama bopp fan yi ci salle bi quoi, waaw.
Lan nga si gis, différence bi nga si gis si salle bi?
Ah, gisoo, 3 jours rek laa ci am commencé di boo solee mbub mu tape, waaw.
Commencé sekki.
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp kay.
Da ngay bàyyi wala da ngay continuer?
Damay continuer, su ma xamoon kay bu doon jiitu heure bi fekk na ma am ci quelques mois, waaw.
Mais est-ce que depuis sa combat bi ak Albouri, parce que tamit sa combat bi foo ñëwaat si tuuti, sa combat ak Albouri, parce que Zo da nga ñëw Albouri wax Sénégal, nga ne wax Sénégal, nga ñëw combat bi demee noonu, ñu bëri bëggewuñu ko woon noonu.
Waaw, ci ñàkk pexe rek, peut-être xam naa ne loolu la ci Yàlla namoon, waaw. Ndax mbayang lum signifié na ko, nee na jikko wiiri wiiri jaari ndaa, waaw.
Yow ak Albouri moom bu ko wiir wiir jaari ndar.
Jikko wiiri wiiri daal, xam naa ne bu tegguwul tànk man du ma teggi tànk, waaw. Depuis poussière ba léegi dama leen ne ku mu lebal comme basil rab dangaan, comme rab dangaan, rab dangaan comme mbetir xeeke mbetir kuus anam rab dong bu buuño on.
Loolu lan ci olof?
Boo ma ci tanee nga jàppale ma ci.
Ah, man kay li nga wax dégg naa ko, mais yow comme yaa ko wax, foog nga wax ko gars yi xam li nga bëgg a wax.
Daf ma xaw a réer ci olof nag, waaw.
Mais maanaam dafa la lebal loo xamante ne daal yow mu ala kulli alam bëgg nga ko ko fay.
Waaw, dinaa ko ko fay wala ma fay ko ku ko fay loolu, waaw. Comme maanaam dinaa ko ko fay, su ma ko ko fayul dina am ku ko fay loolu, dinaa ko ko fayal loolu, comme exemple.
Est-ce que depuis sa combat ak moom tey ñi ñaa ngi lay woo tey, ay promoteur di la proposer combat?
Waaw, promoteur yi baj nañu woo.
Baj mooy wax ak ñoom.
Waaw.
Kon yow daal fi mu toll nii da ngay toog rek ba baj ñëw ne la combat am na.
Waaw.
Nga dem bëri ji.
Waaw.
Est-ce que fi nga toll tey jotul ngay xam baj di waxtaan ak yow, ngay xam adversaire bi nga am, au moins nga mën a xam ni nga koy waajalee?
Non, man du ma décider loolu. Waaw, ñoom ñooy décider loolu. Waaw.
Yow daal entraînement rek.
Entraînement.
Ñu ne la combat am na.
Ñu ne ma combat am na. Seetuma sax bés bi. Waaw. Seetuma sax bés bi.
Loolu naw sa doole la, naw sa bopp la, wala lu waral loolu?
Non, lu ma yor ci xel ci wàll comme wàllu bëre, pour man loolu waruma nax bu may jàngat comme nan la ñuy bëree quoi ci wàllu booy yi, waaw.
Ñan nga bëgg a bëre?
Ñu ma bëgg a bëreel, xanaa nga laaj leen ñoom ñi tànn. Waaw, ndax man instant yi bu doon sama sago, su ma xëyoon sax ñu jox ma ay kalate ñoom poule bu mag boobu sax baax na.
Poule bu mag?
Comme ay soq ñoom yooyu, ay ñoom guy geeg, ay ñoom kii, comment dire, nuñ koy waxatee, ponkal yooyu.
Ponkal yi kay bëri na si arène bi moom.
Mooy seen mbori ma AC yooyu rek.
VIP.
Waaw.
Non, yow kay foog nga bëri si espoir yi ba pare moom.
Bëre?
Ak espoir yi ba pare.
Du espoir.
Ñi nga xamante ne ñoom nga tolloon rek.
Ñu mu tollool nanguwuñ laa jël.
Ñoom Onde le Fou.
Kooku nanguwul laa jël.
Ndax la nanguwul laa jël?
Ah, moo ma jaaxal de. Secret bu nekk ci digg bi daal daf ma kunpa.
Waaw, mais foog nga lijjanti ko ne ba xam la tax Onde le Fou nanguwul bëre ak yow.
Ah, xam naa ne def ci am xel ñaar rek.
Est-ce que moo la ëpp victoire?
Exactement nag, dese naa contrôle loolu. Waaw.
Mais yow daal yow bëgg nga bëre ak moom yow?
Waaw, suñ ma ko joxoon suba suba. Waaw. Pare naa.
Pare nga pour moom.
Waaw.
Bu dul Onde le Fou?
Bu dul Onde le Fou, xaarloo woon nañ ma Ada Fass yi, ñoom Tafa Mbër, kenn ku ne daan ñu wutalaat ko beneen kii, beneen yoon.
Beneen yoon.
Ma nekk.
Tapha Mbeur moom instant amagul combat.
Kooku depuis kañ lañ koy xaar fii? Combat moog kii moog, déedéet, combat moog Ada Fass ba léegi lañ ko doon xaar.
Ba mu pare foofu ba bëri fekk liis.
Bëre fekk liis mu naroon tardé, du ma seeti leneen. Kooku du ma woote sax di ko may boos.
Ah, doo ko may boos?
Déedéet, pare naa ci.
Ah, yéen ñaar seen combat bu taxawoon combat coow la de.
Combat coow la, ndax ñoom xam nga loolu du leen arrangé, parce que xam nga ne buñ ma joxee loolu man du ma xalaat, du ma contrôler. Waaw.
Da ngay dal seen kaw.
Waaw, du ma siyaase fii la may jaar wala fële la may jaar.
Mais Zo Technique, maanaam yow ban danger moo ne si yow ba gars yi di la daw?
Bu dul na bu nekkul woon danger, xam nga ne instant yi fees naa del ak combat. Waaw.
Mais danger bi lan la? Parce que Zo soxorul ba ñu naan Zo dafa soxor, Zo mystique yoru fi mystique bu tax gars yi ñemewuñu ko wala lan la?
Non, dama kéemaane rek.
Ah, da ngaa kéemaane.
Waaw.
Waaw, loolu de mën na ne.
Dama kéemaane. Moo kéemaane daa bàyyiwul dara. Te exemple ñoom lu ñu indi dama koy signifier. Bugg ngaa dégg dëgg. Lu mu ñàkk ci làmb comme maanaam comme affaire comme ñàkk comprendre lu waa comme leneen li rek moom moo ma ci mën a indi.
Ñàkk xam règlement daal.
Waaw, moom mën a comme moom mën a ate ñàkkal.
Moo la mën a andi erreur daal.
Waaw, ndax à part loolu man lu mu signé ci combat affaire direct nii pour dóor, am naa lu ma ciy fekk. Loolu tax booy jaaxaluñ ma. Waaw.
Caatu Ngéwél amul combat.
Caatu Ngéwél. Xanaa nga laaj ko baj.
Bulldozer amul combat.
Ñooñu baj xawma leen.
Xamoo ñooñu?
Man xawma ñooñu. Ñooñu dama leen dese xam quoi.
Da nga leen dese xam.
Waaw. Suñ génération naturellement daal, est-ce que du trois boy daal laa ci jot a xam. Kii Liss Ndiago, Tapha Mbeur, Ada Fass, ñooñu rek laa jot a xam ak beneen booy xaw ma Mor Kanka. Comme génération yooyu.
Ñooñu daal nga xam.
Te booy Dakar sax damay dégg ndax xaw ma ko.
Waaw, yow nag booy am coow rek nga xam nag Zo.
Waaw, booy yooyu.
Nag kon Zo day nax ñi rek, mais Zo xam na champion yi mu war a bëri.
Booy yooyu sax ñii ñoo nekk noonu, loolu combat la, lële combat la, ma comme may dégg loolu.
Liss Ndiago nag moo fi amagul combat te donte dañ ko aj, au moins yow nga lancé si benn appel CNG bu ñu ko mënee baal bàyyi ko mu mën a ñëw bëre, au moins sax ngeen bëree ñaar.
Non, CNG ñoom lu ñu def dama ko xaw a kii quoi, pour man dañoo xaw a def faute. Gis nga comme arène nationale gétt VIP mooy am 16, Gétt ñoo xam ne comme gétt béy, kenn ku ne day jógee Comme day nit day jógee fu ne inaale melekaanam.
Ni ko gars yi di waxee.
Ñii dañuy mel nii, ñii mel ne la. Léegi loolu xam nga mënoo leen contrôler, te fekk ne sax mun naa nekk li kii Liss Ndiago xamul leen, dañ koo bëgg rek ñëw supporter ko. Kon maanaam foofu lañ defee erreur, waruñu woon monter kii bi, waruñ ko woon monter ay siège. Comme maanaam VIP yi lañ waroon a monter siège, defal leen comme genre Ibou Mar, am loge, am demi loge. Comme bu ko defoon erreur du am. Ndax ku la wax ne mun naa indi ay nit te duñ xappatiku siège yi, da lay nax. Foofu def nañ foofu erreur.
Kon Liss daal benn côté moom Liss deful dara moom.
Non, Liss deful dara. Lu tax Liss deful dara? Comme maanaam waliyaan te làmb dafa ànd ak coow, ànd ak comme façon nit bu ne daal day ñëw. Ñii peut-être défaite bi moo leen naqari. Nuñ koy maintenir, da ngay gis ku jóge ci kaw wàcc, comme maanaam meeñ. Meeñ nañ lañ koy waxee ci biir.
Xam.
Waa xom. Léegi boo xomee ci kaw nga jóge foofu daanu, ndax est-ce que kooku bu jàppandikoo ci suuf dina ko yërëm?
Yërëm de.
Ah, kon xam nga ne loolu ñàkk pexe la.
Boo xamee moom boo jàppoo si doo ko yërëm.
Kon loolu nekkul loo xamante ni par la force dañ ko war a teg toor, waruñ koo teg toor.
Nañ ko bàyyi daal, jëlee ko xaalisam.
Ah, c'est normalement bu dee CNG bi comme maanaam lu mu décidé, comme bugg daa bugg a yar mbër yi noonu, duñ ko yaree mbër. Lam deful defaanuwul, ndax bu doon moom moo def, buñ ko defee toor boobu mun na koo yar. Ndax ginnaaw fansem yi ñoo def yëgoo wut ak ñoom, te xam nañ ne kuy bëre mooy daanu. Nu ne daanee nañ ko làmb, supporters yi gàddu ak naqar boole kook moom, ñu indil ko beneen action bu mel ni la. Loolu dafa naqari, loolu dafa métti.
Jël xaalisam aj ko.
Waaw, loolu moom métti nañu trop, waaw.
En tant que mbër.
Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo.
Lam lu ko dal mun nañu dal, te lu ko lu luñ ko yenn noonu suñu supporters yi mënuñu wax ne duñ mos a def lu niroog loolu, parce que boo yu yéeg ci kaw dañuy entraîner, ñii du dugg saal. Boo nekkee ci kaw noonu, su mbur bu defee affaire jàpp sees bi xëcc ko, mën nga koo yàq sax te doo ko yëg. Comme ça mandikat lay doon ko, mën ngaa tooñ nit ba pare affaire bi passé, muy am lu muy rëccu rëccu. Ndax booy yi bu ñu xamoon ne nii lay demee, peut-être mun nañ cee ñàkk dugg sax, waaw.
Yaakaar naa ne am na solo loolu mu nekk rek benn message wala appel boo xamante ni tey Zo Technique mu ko doon lancé rek à l'endroit du CNG bi nga xamante ni te ni ñu ko waxee rek ñoo fi nekkal lamb, waaye ñoo fi nekkal surtout mbër yi. Ni ma ko waxee tout le temps rek, nee naa CNG bi ñu leen fi andi, c'était pour défendre mbër yi, parce que da nga daan gis ku tëgg combat ba pare da wax xaalis bi di dawloo mbër yi, da nga daan gis ku organiser mbapat sax ba mu des final nga daw. Yaakaar naa ne tey bu ñu demee ba andi fi CNG, c'était pour protéger mbër yi, waaye gis nañ ne CNG moom li ëpp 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 boog mbër rek dagg nañ mbër, dagg nañ mbër. C'est très rare nga dégg ñu ne CNG sanctionné na promoteur, wala CNG aj na promoteur, wala CNG aj na manager, wala CNG def na li amateur wala supporter. Te yaakaar naa ne kon war nañ ci mën a bàyyi xel. Su fekkee ne moom équipe bi fi nekkoon nañ fi nekkoon, gars yi da leen dénigrer, di leen ŋàññ bañ dem. Kon yaakaar naa ne beneen équipe bu ñëwee, donte nag ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu, waaye war nañ gën a mën a yeesalaat mbir mi ba ñëpp mën si gis seen bopp, parce que gis nañ ne depuis lors aj yi bëri na, dagg dagg yi bëri na, te loolu yaakaar naa ne lu waroon a mën a ñàkk la. Zo, ba léegi rek fi ñuy yeggalee waxtaan bi rek mooy que ne gis nañ ne sa combat day jafe, parce que il paraît que depuis sa combat ak Albouri ba léegi mënoo bëre, adversaire yi nga bëgg a bëre mënoo leen am. Tey donte nag am na ñu bëgg a bëre ak Zo Technique, mais nag comme li nga ñu laaj bàcc, mais xam naa loolu dinañ si ñëwaat ak bàcc. Mais yow, comme li nga toog nii bëre woo, est-ce que amul lu muy def ci yow?
Non, loolu deful ci man dara. Ndax lan? Loolu comme boo nekkee ci say moroom, balaa ñuy wax ak yow, balaa ñuy wax ci yow, ñu bàyyi bu nga dem. Loolu pour man fierté la quoi, comme maanaam pouvoir la ci man. Comme exemple, ñoom bu ma nekkee seen digg, comme duñ ma ñangoo jël. Léegi loolu fierté la ci man. Loolu pour man bu mu mbëri mag yi mayoon saas, luy gën a gaaw lay doon rek. Waaw, parce que boo ñëwee amoo moroom ci raw gadu, doo yëg poids lourd, foofu lañ soxla di exactement.
Poids lourd yi nga soxla tam, est-ce que duñ diis ci yow?
Non, poids lourd diisu ci man, parce que ñun dañuy compétir.
Parce que yow tamit temps yi gis na ne si benn si àll bi nga dem compétir bëri ak Ablaye Ndiaye, dafa mel ni mbapat bi temps yi da nga ko wàññi.
Non, dañoo teewoon sama licence boobu, dama amoon combat ak Petit Baye Fall, mu jóge foofu Ñu teewaat licence bi mën a kii Alboury. Loolu tax jotuma ci woon ren bu jot mbapat. Lu ma jot mbapat bëriwul. Waaw, looloo ma dicté ndaa bu nekkoon loolu dem na. Dimanche bi passé, samedi ba la passé laay doog a jot licence bi. Boobu laa koy doog a jot ci ménager. Ndax ñin affaire combat nekkul loo xamante ni ñoom booy ñoo la gën a xam kan mooy Zo. Bilaahi bu ko danga maa yéex a xam rek ndaa bu dee àll ba tund njëg ñaaw amul lu ma fa jëlul waaw.
Tund Njëga Ñaaw.
Tund njëg Tund njëg ñaaw amul lu ma fa deful.
Foofu nag mosuma fa dem ci làmb. Amaguma chance dem fa ci làmb daal.
Danga fa am chance pour dem fa. Bu nekk woon lii ni seen affaire Lutte TV yi nuñ bëree ren amoo daanu nu ma suñ bëree noonu. Ndax bu nekk woon loolu da nga gis, da nga dégg sortie yi te da nga lire sortie yi. Fii ku ci lekk sama avance balaa ngay ket benn mbedd deuxième mbedd bi boo laajee danañ la ci jox renseignement bu leer te bu wotul da nga delloo avance. Waaw, booy loolu lañ cee daw. Bu mu nekk nii wax naa leen booy yi ci Dakar nii lenn te erreur la mooy éliminer bu affaire bi amoon keroog.
Yow ak Alboury.
Waaw, noonu rek la mënoon a demee ku ma mun koo kii. Ndax man
Mais yow amoo yow kon yow gëmoo ne Alboury mën na la daan?
Mosuma koo xalaat, mosuma koo gént sax, gént mosuma koo gént.
Mais ni nga ñëw mu tuuse la noonu, kon est-ce que du jot tey ñoom bàcc jàpp si nga commencé dugg saal di def boxe, même boo mënul dóor sax nga am garde boxe sax?
Non, man mun naa garder, mun naa garder. Xam nga lan mooy garder? Comme ni taxaw koor à koor nii nga jam ma du ma ko gis wala mu bàyyi ba mu dugg ba pare may dogg faxas. Loolu mooy nit ku mënul dóor. Ndax su ma korosanteeg yow jàpp ci ngemb du wut dara, mënuma contrôler yow doo ñam voilà. C'est normal wala c'est pas normal hein?
Kon yow bi mu lay dóor boobu da ngeen korante?
Boobu dama koo jàpp ni man maa soxla ngemb bi. Ndax su ma xamoon ne noonu lay demee mën naa ko corriger waat leneen, mun naa ko corriger waat leneen ba loolu duma ci fekk. Te encore bés bi nu ma taaroo woon noonu comme sama sañ-sañ ak sama mode moo ma indi woon yeneen faute yooyu. Comprendre nga? Woykat bi tribune bi di yuuxu, sama àll lamb bi yéeg, xamatuma lu mu war ak lu mu warul, ma dugal ci yëfi yabaate te xam naa ne fii bu suba mënuma éliminer ci luy bëre.
Mënu la woon daal.
Déedéet, parce que boobu tànk yi tàng na, waaw, bopp baa ngi xesen, waaw, jàmm fu mu ku maanaam jàmm jeex na, waaw.
Parce que boobu dégg naa sax Modou Mbaye di la laaj nga ne ko yaa ngi koy gis ndax yaa ngi may gis, nga ne ko tuuti laa gis.
Waaw, tuuti laa ko doon gis, tuuti laa ko doon gis. To nel benn lamb ji léegi se comprendre pas. Léegi da ngay ñëw indi su cumukaay, ñu indi la benn ticket. Ticket bi nii la wax côté bii ngay toogee. Loolu pourquoi?
Waaw, loolu de baaxul ak làmb moom.
Ah, ñu indi la ticket fii ngay toogee wala ñu sanctionné la te foofu aarasuwul la. Waaw, léegi encore ñu jox la sara côté bii laa ko bëgg saraxee, ñu ne doo dégg foofu.
Comme bu ñu la joxee sarax.
Comme bu ñu la joxee sara ñu ne la defal fii benn bi, defal fii benn bi, def fii benn bi, def fii benn bi. Ndaa da nga def fii ndaa côté bii doo ko def, pourquoi encore?
Erreur la ñuy bañ rek, comme xeex bi fi amoon diggante Siteu ak Papa Sow peut-être moo tax.
Nel benn bu boobaa du dañoo jël sécurité. Kon dangay encore comme dangay compagnie ngeen koy wax. Waaw, kaay joxe sarax bi nga dem ndaa doo dem côté mbur bi. Ñun duñu yàq làmb bu ko xam nga mbapat dangay ñëw nii ku nga war a finaalu toog nii nga toog nii ngeen di xappoo ay butéel, affaire bi di sil comme muy sil di la toog nii, comprendre nga koy maintenir te jàmm lay génn. Ñun foofu lañ jàngee bëre. Loolu tax lu ñu def ci làmb nii suñu xol maanaam may ñu ci aalu. Da ngay jël fële benn affaire sax nga xapp ko comme nga def ko mbeeli ci loolu du dara. Loolu du lu mun a tere nga dugg ci làmb ji comme nga mun a def li nga war a def sa adversaire, exemple boobu waaw. Ndax CNG bi daal xaw ma CNG bi xaw ma ñuy tëgg promoteur yi xaw ma ñoo ko buggee noonu xaw ma buggee wuñ ko noonu daal. Loolu war nañ ci waxaat quoi.
War nañ ko xoolaat daal.
Ah, c'est pas bon quoi. Ah, ñu ngi koy naqarlu de ak nu ñuy defee mbër yi moom métti nañu trop.
Waaw.
Boo amoon loo si bëggoon dolli rek balaa ñu tàggatoo.
Lu ma ci bëggoon dolli, ah, nit ku nga xamante ne moom fekkee bu muy organiser moom, pour nga mën koo saasal programme moom, loolu day jafe ci si nisaar yi. Waaw, loolu ñu féetee kaw ñoo xamante ni ñoom lañ bàyyi foofu comme giri lu ñuy kaasal mbër yi moo koy kaas, ñooñu ñoo ci mën a doxam ñaxtu. Waaw, ñooñu ñoo yor wàll boobu, ndax nit ñi luñ ciy wax ni dañuy sànni message rek, parfois ñu considérer ko, parfois duñ ko considérer. Waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay delloo bëggee, waaw.
Kon yaakaar naa Pape dañuy jël rek bàcc, ah, comme Zo moom mënul wax, loo ko laaj Zo, maanaam palmarèsam sax boo ko laajee Zo mu ne la bàcc. Yaakaar naa nag bàcc moo nekk nii. Bàcc, ah, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw, boo ko ñu ngi lay doolee siyaar bu baax a baax, di sant waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, di ci jiital Jaas ak Ngañ ak Matar ak Thier ak Mbay 20 ans ak borom kër gi Modou Gueye, ñoom Njugo, ñoom Mor, ñoom ñëpp ak Mame Matar. Di nuyu suñu champion bu baax a baax ak cameraman bi, di wax ne tey moom kontaan nañ bu baax a baax ci yéen, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom def jàmm ci biir réew mi, waaw.
Zo Technique mu ngi si ñaata combat?
Mu ngi ci 10 combats, waaw, 9 victoire ak benn médical.
Benn défaite boo xamante ni tey arrêt médical la.
Voilà.
Kon Zo daal mën nañ ne tey ngembam laalagul suuf.
Laalagul suuf, waaw.
Mu nekk tamit palmarès boo xamante ni tey ni ñu koy waxee rek, 10 victoire, 9 victoire. Tey mbër yu bëri tey bëri nañ ba dégg daale sax wala ba nekk tey ci kaw, tey amuñu ko. Kon problème bi lan la?
Problème bi lan la? Ay moroom ñoo ko nangu jël rek, ndax kii nii toll na foo xay si ci làmb, ku ko jëlut ku ne da nga kaa ragal. Ñoom ñoo ko war a ñëw, garab ci kaw lay fekkante. Waaw, ñoom dañoo war a jël Zo Technique. 10 combats la def, am 9 victoire, waaw, ci loo xam ne parce que 200 300, waaw, jeexal na ay moroomam ñoom ñëpp. Waaw, xam nga ne boo daanee Baye Ndiaga, daan Pape Rebo, daan Petit Baye Fall, espoir yi kenn mënul laa bañ, waaw.
Mu nekk lu am solo. Est-ce que it depuis loolu tamit, depuis combat bi passé, ñu ngi koy wutal promoteur, ñu ngi leen di contacter pour combat?
Waaw, ñu ñuy contacter boobu, waaye nag ñi ñuy contacter xam ne ñooñu nekkuñu ñoo xam ne suñuy morom la. Ñun duñu xool ci suuf, ca kaw la ñuy xool. Waaw, champion la ñu yor, Kër Mbaye Fall champion la ñu yor. Waaw, te duñ ko asaaloo, duñ ko foye, dañ ko jox ay morom mu defal leen bagage comme ni mu defal yeen gars yi.
Comme ñan nga bëgg mu bëreel jamono ji?
Comme Onde le Fou ma ngi fi, Tafa Mbër moog soo làmb leen boole. Tafa Mbër palmarèsam génn ko, nga génn palmarès soo, làmb moo leen boole. Ay Boy Dakar, ay Brique Légère, même pas Caatu Yarax, ñoom ñëpp ay moromam la, waaw.
Kon da nga jàpp ne ñooñu moom loo boobu moom jour war a si génn.
Loolu boobu da caa war a bokk te da caa bokk.
Caatu Yaraax, Bulldozer.
Ñoom ñëpp.
Onde le Fou.
Waaw, ñoom ñëpp.
Tafa Mbër.
Tafa Mbër, ndax kenn ëpp ko ci ay victoire, kenn ëpp ko ci. Waaw, boo daanee Baye Ndiaga ci làmb rek, kenn waratu laa bañ, waaw.
Yaakaar naa ne am na solo lool lool lool, mais kon appel bi nga lancé rek promoteur yi kon ak mbër yi nga xamante ni tey ñoo war a mën a bëri ak moom.
Waaw, xam nga làmb, li ma wax sànq rek, garab ci kaw lay fekkante. Mbër day bëreeg ay rakam, bëreeg maasam, bëreeg magam, bëreeg baayam. Loolu làmb yàgg na koo baaxoo, waaw. Mais nag kandaa du ma jël diw, du ma jël lii, loolu amul sens. Ñoom ñooy ñoom seen biir ñooy mayante si xaalis. Yow toog un an bëre woo, nga war na bëre di daw benn adversaire, loolu noonu baaxul, waaw. Man loolu laa gëm quoi.
Maa ngi lay bëggee Baye Baye.
Maa ngi lay doolee bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, staffu Zo Technique bi ñu ngi nii toog. Waaw, booba léegi ñu ngi ci jàpp pour affaire yi sotti. Yow itam dañ lay jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, yow sa cameraman bi nga àndal, ci barke weeru tedd tedd bi nga xam ni amuñu lu dul moom. Yàlla leen Yàlla yiir, sàmm leen, bëggal leen boppam. Waaw, di nuyu ñëpp daal, staffu Kër Mbaye Fall bi yëpp, Cité Poste dal jàmm, juboo, jàppoo, ñoom ñëpp, docteur Ndiaye, ay Franc, ñoom Yoro Ndiaye, ñoom Mohamed Almouna, waaw, seen si yu neex yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di wax nag promoteur yi nañ ñëw jàppale Zo Technique numéro 2. Ñun Kër Mbaye Fall moom la ñuy sagoo, moom la ñu am, mooy suñu champion. Nañ ñëw tëggal ko ci combat yu rëy après Korité, ñu wareendoo ko ci carton Yàlla.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw.
Maa ngi sant Moussa kii Xaadim Bamba Port, Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na liggéey bu muy jublu, yàlla na ko Yàlla defal. Ak Keba Kanté, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Jaraaf Ibrahima Ngom, di sant ñoom Ngoni, di sant ñoom Ndeen, ñoom Adama Joola, ñoom kii Tidiane jëkkër Suwaadu, maa ngi koy sant, di sant waa koñ bi yëpp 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 yëpp, di sant kii Moussa Ngom, Moussa Sarr, di sant waa Njegeñaaw, tout le monde, di sant waa Sangaay, waa Sandook, tout le monde, gidma den, xoya den, de ngeɗanamo no Roog yaal in ne comme ge mu jublama moƴo fi teen toj toj quoi. Tout le monde maxey sant a den, di sant Mbefej, Ñiñing, Ndadafa, Njujuuf, di sant kii, di sant fii waay Barñi, sama toos boobu maa ngi koy sant bu baax.
Sa tons te xamoo ko.
Ah kay.
Tons bañal de tons.
Ibrahima Ndiaye.
Tons bañal sant bi.
Di sant waa Tëngéej, Amet, ñoom Amet, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant, ay ñoom Kéba Kanté yooyu. Waaw, di sant kii ay Malaga, waa Espagne, Malaga, Daouda Ndiaye, maa ngi leen di sant, ak ñoom Papis maa ngi leen di sant, ak kii Abdou Ndiéguène, tout le monde daal maxey simna den, gidma den. Këcëb.
Këcëb ban?
Këcëb mo daa am combat moo Alaaji Mbay, ah, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Lu la boole Këcëb ba nga koy ñaanal ndax?
Non, ñoo dëkk fii.
Ah, Këcëb fii la dëkk.
Waaw, ñoo dëkk fii. Ah, rakam suñu écurie la nekk quoi.
Boucher numéro 2.
Waaw, Boucher numéro 2. Waaw, du nuyu suñu waa écurie bi yëpp yëpp yëpp, tout le monde maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay delloo jaajëf.